Yan résultat yu positif la ñu mën a jural ñun askanu Sénégal? Mais mënul nekk. C'est parce que xaalis bi nga dajale ba koo investir ci réew mi, boo ko dajalee ba mu jekk, am na benn tubaab bu taxaw fële ne la: "Kaay, Macky Sall lebo nañu, jox ñu ko." Nga yëkkati jox ko. Kañ ngay defar sa biir réew? Mais loolu nag, ñi nga xam ne ñoo ñu teg coono boobu, wax dëgg Yàlla, nee dañu war a topp bu ko ci am ñu ñëw assumé, ñu xool bu ñu gisee dara jàpp ko. Li Kébé di wax, wax na dëgg. Mollah Morgun la ñu war a wax. Sëñ man, Mollah Morgun, man li ma koy laaj mooy dama ko cabaxal rek nga jox Kébé. Mollah Morgun, ndax moom nit la boo xam ne ku respecté waajuram la, ndax ku jox cër ay waajuram lañ? Ndax nit boo respecté sa waajur wala nga jox ko cër, naka ngay jëlee ay wax ju ñaaw di ko adressé waajuru jàmbur? Te yow mën nañ la ko delloowaat. Ndax gis naa ko ñu wax Didi, xaw ma Didi la tudd, xaw ma Didi, moom tamit nee na mi ngi ngemb, fas na yéeney moom tamit saagawaate. Maam loolu fu ñu jëm, sëñ bi? Mollah Morgun bu nekk ci seenam buy saaga seen yu bari di ko jàllale, doyatul Sénégal 7. Moo tax Généra war nañu wax moom anamu Généra, parce que Sénégal 7 bu ñu nee ba dalal Mollah Morgun, lenn warul ngir bës bu mu am ci wàllu saaga. Ñu jàppale nit ñaa ngi koy xool ci saagaam yi, ñoom ñu invité ko seen ngir mu mën fa jàll. Mais loolu garaaw la. Gis naa yaa Moussa bi mu ko interpellé ci ne ko am na ñoo xam ne yaa tax ñu nar leen saaga tey, te yow nee nga say xarit lañ, lu teewoon nga bañ a saaga ngir ñoom ñu bañ leen a saaga. Dafa attaqué yaa Moussa tellement ba nga xam ne yaa Moussa dafa reculer, dellu gannaaw ngir ñu ko ne waxtaan yi, te moom mu mel ne koy exécuté wu ci relation boobu mu ko defoon. Fu ñu jëm, fu ñu jëm? Mais lu garaaw la, garaaw la. Man jëm la joo xam ne ju ma yéem la. Parce que làmmiñu ni làmmiñu ñaaw na, day wax ju bon. Et puis du xool jëmm yi sax ñu ko àddee. Ku nekk mën na ko jox, ku nekk Mollah mën na ko saaga, ku ne. Amul kenn koo xam ne Mollah Morgun jombale na la ay saagaam. Amul kenn koo xam ne Mollah Morgun rus na créer benn affaire dóor ko sa kaw. Mais lu muy lu garaaw. Pour man am na foo xam ne bu fi tolloo ci wàllu nit ñi di la bàyyi xel, wala nga nekk koo xam ne da nga am valeur, wala da ngay wax ni ñu di la déglu, war nga woddu sa làmmiñ ba xool li ngay wax. Yow mën ngay xeexal sa réew bu fekkee da nga ne sa réew moo la ñor wala sa réew ngay défendre, mais pas ngay créer ay histoire yoo xam ne amut, pas ngay sosal ay gor, pas ngay dagg ay saaga yu ñaaw di ko adressé nit koo xam ne dafa ne kilifa, yaa ngi dégg, am njaboot, am lépp. Pour man ku respecté sa waajur doo ko def, ndax yow li ngay dagg waajuru jàmbur dañ la koy delloo. Te yow pour nga protéger sa waajur ngir bañ ko wax wax ju ñaaw, war na mën a tax doo adressé benn waajuru jàmbur wax ju ñaaw. Suñ borom dane: "Wala tasubbu alladina yad'una min dunillah fa yasubu llaha aduwan bi gayri ilm." Bàyyi leen di ŋàññi ñi nga xam ne, bu leen ŋàññi ñi nga xam ne dañuy jaamu leneen dul Yàlla, seen yàlla yooyu bu leen leen ŋàññi, parce que bu leen ŋàññee ñoom la ñu nekk du dëgg gaa, waaye dañ fay bàyyi ñoom di ŋàññ sa yàlla, te yow sa yàlla dëgg la. Kon yow pour nga protéger sa borom subhanahu wa taala, war na tax bul wax ñee dara, ndax boo leen waxee lu bon ñu wax ko sa borom. Est-ce que bàyyi xel ma wax? Mooy nit ki chaque jour pour protéger yow sa nit, pour protéger sa kilifa, pour protéger sa wajur, daf lay jaral nga rafetal saw làmmiñ ngir bañ a jël lan lu ñaaw di ko adressé benn doomu jàmbur, parce que boo ko defee am na keneen ku ñëw di ko adressé sa wajur. Du rafetul. Man en fait damay xool du Yàlla du ma ko sa seetaan, Yàlla seer na ko depuis lors du ma ko seetaan. Vidéo yi mujjee def, xaw ma lu mu doon, xaw ma lu mu ci wax, waaye man bu ma ko gisee mu mel ne ko ngemb commencé, fu ma ko seetee ba agsi damay fil mu jàll. Damay xam ne kii am na ci lu mu dugg. Dama ñëwee suñu borom soppi ko, Yàlla dimbale ko, génne ko ci li mu nekk. Ndax it képp koo xam yaa ngi sàkku di ñaan mujj ko rafet, ah fii mu jëm nii doo ñaan Yàlla mukk mujjee ko te defu ko wurul rek. Xam nga Sénégal dañuy bañ injustice di def injustice. Sénégal day bañ kuy jaay doole, yenn saa yi muy jaay doole, parce que Mollah Morgun bu see def li muy def, parce que jàpp na ne am na doole. Mooy xëy na mi ngi ci benn état boo xam ne dañ ko protéger, muy Canada. Jàpp na ne état bu Sénégal ci àdduna bi tekkiwul dara pour mën ko jëlee fa mu nekk. Maam wéeru gi mu wéeru foofu rek, nga xam ne Sénégal chaque jour ñaare ci ëpp ñoom, du ñëpp nag, waaye am na ñoo xam ne am doole gu ñu am doole moo tax ñuy wan seen moroom yi seen am doole. Ndax su ko wóoroon ne su waxee dara mën nañ koo yóbbu jëlee fa mu nekk indi ko Sénégal, su ko wóoroon ne su waxee lu ñaaw état boobu du ko couvrir, wala boog mënut a kenn ci àdduna bi, kon doo def.
Nga xool chaque jour nit ki pouvoir bi muy am mi ngi koy jëfandikoo. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel li may wax? Moo tax bëri na ñuy attaque kenn naan dafa yor pouvoir, ni muy doxee, ni muy doxee. Moom bu yoroon pouvoir moom nu gën a ñaaw lay def, ndax li mu yor ko néew ci pouvoir bariwul sax, waaye mi ngi koy exercer. Mooy étudiants yi fi ne dañuy jaay doole parce que dañoo bari. Boo waxee ñun dañoo bari, kenn mënul faire face avec les étudiants. Ñoom loolu la ñuy mbubboo. Li ñuy def ndax nekk na yoon, ndax nekkul yoon, seen yéen nekku ci. Waaye comme ñoom am nañ doole rek, seen doole la ñuy jëfandikoo. Sénégalais, il faut que ñu bàyyi jëfandikoo doole. Nit nekkul ne saa yoo amee pouvoir da nga ko war a wan ki nga ko ëppale. Nit nekkul ne soo amee doole da nga ko war a wan ki ko ëppale. Mais non, fu ñu jëm? Chaque jour li ngay wax yow daal mi ngi aju rek sa doole boo am. Mais loolu baaxul, nañu dellu si xel yi.
Merci Abdoulaye Yakhine. Kébé, foofu la ñuy desandi ci sortie bu Mollah Morgun ci invitation bi nga xamante ni Sénégal 7 daan na koy apporteel ak la mu ci yëkkati ci ay kàddu. Naka nga jàngate sortie bi?
Waa Sénégal ñoo ko njëkk a invité ah. Après waa Sénégal 7, yaa Moussa Camara. Moom itam daal di koy invité, Alaaji. Mais la question que je me pose mooy: la moo tax ñu bàyyi ba moment bi ñuy soogee invité Mollah Morgun? Et pourtant Mollah bi ko Sénégal yi, jamono bi ko Sénégal yi gën di bàyyi xel, ñoom mosuñu xalaat ni dañuy invité Mollah Morgun ci seen plateau télévisé. Mais est-ce que Sénégalais yi, xam naa li tax coow li waru ji, mais est-ce que Sénégalais yi, parce que Mollah kenn seetaanantu ko bien évidemment. Man Yàlla dimbali ni ma jot a xool tuuti ci ces dernières sorties. Est-ce que Sénégalais yi seetaan nañu li nga xam ne moom la Mollah Morgun di wax ba tax ñii, maanaam chaîne yi génn pour di ko invité, Alaaji?
Saaga.
Mais ay saaga yu ñaaw te ki kan la ko jëmee? Ci Ousmane Sonko. Te li ma wér te wóor mooy, alaaj, ñooñu di ko invité, waxuma Mollah Morgun saaga seeni waajur de, mais ku ci saaga woon télé ba nga bu ci Mollah Morgun saaga woon télé yi nekk rek, kenn du ci invité Mollah Morgun. Man médiocrité bi nga xam ni moom la suñu télévision yi wala chaîne yenn yi nekk di ko promouvoir, man loolu moo ma jaaxal, alaaji, parce que on peut pas comprendre. Bàyyi fi ay nit yoo xam ni xam-xam la ñu, et pourtant ces mêmes chaînes ay jamono ñoo daan zappé Mollah Morgun, daawuñu ko lijjanti, daawuñu xam lan lay wax, parce que jamono bu xëy na li mu daan wax mën naa ni xëy na mënoon na leen ñàkkoon a arrangé. Mais tey jii Mollah Morgun ñaari sortie la def, commencé di dal ci kaw Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais rawatina Ousmane Sonko. Mollah Morgun man, est-ce que réellement maanaam tout va bien quoi? Parce que kàddu yu ñaaw yi naka la ko mën a waxee? Déjà mi ngi wax bu tuumaal capitaine Omar Touré mu porte ko plainte. Yow déjà Mollah Morgun rek, koo xamante ni si ni yow ñemewoo jógee Canada bi nga dëkk ñëw ñibbi fii ci Sénégal, alaaji. Alaaji Mollah Morgun, wax ji li muy bari bari bari, nañ jógee Canada mu ñibbi si fii ci réewu Sénégal, foo xam ne sa ay famille ni mu neexee ak sa njaboot yépp nga am ko fi. Mais déjà loolu rek prison la. Ñemewoo wàcc ci aéroport Blaise Diagne fii ci Ndakaaru pour gis sa ay famille. Tey sa Mollah Morgun boobu noonu tey jii moom la yenn chaînes yi di jox importance, parce que rek alaaji yëkkati na kàddu yu ñaawa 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 ñaaw jëme ko ci kaw Ousmane Sonko. Kàddu yu ñaaw yu ñaaw a ñaaw, te pourtant Ousmane Sonko bàyyi la de. Wallaay télé bañ nekk ñoom seeni patron rek, ku ci Mollah Morgun saaga woon doo gis ñu invité fa Mollah Morgun.
Mukk.
Wala moo tax gars yi sawar ci ko yëkkati kàddu yi ñaaw jëme ko ci kaw Ousmane Sonko? Man loolu may sama question.
Bon bon rek, bon soxor.
La moo tax gars yi sawar ci wane ak di jox importance koo xamante ni si nii lenn képp mooy sport favori mooy saaga Ousmane Sonko ak wax lu ñaaw. Alaaji, boo bëggee gars yi dékkale seen ay micro rek, commencé saaga Ousmane Sonko ak wax ci ñaaw. Mollah Morgun ñaata at bi ngi fi di def activisme, di ko def nii mu koy defee, alaaji, benn seen invité wu, benn journaliste jéemu ko am en exclusivité, kenn lijjantiwu ko. Alaaji, chaîne yi nga xam ne kenn xamu leen, ils sont informels, ñoom ñoo daan jël reprendre ay live yu Mollah Morgun, te ñoom daa duñ ko intro, duñ koy reprendre ay live am, alaaji. Mais tey ay chaînes yu mag comme Sénégal 7, ñëpp xam nañ ki ko moom, Pape Ngagne Ndiaye moo ko moom, ñun ñëpp xam nañ posture am jamono ji ak régime bi fi nekk. Alaaji, waa Seneweb doo comprendre ñuy xëccoo ay Mollah Morgun comme si que dañu manqué wala ñu rafle ñoo xam ne dañ leen invité. Man nag yaa Moussa Camara mënuma sori ci moom parce que bon, yaa di si sama waay la entre guillemets, mais.
Ah, bu dee sa waay nag. Bu dee sa waay nag, bu dee wax dëgg.
Mais li ma koy wax kay mënu, li ma koy wax kay instant yi mënu
Ah mais ne ko wur ko woon a invité sëñ bi ba pare.
Pourtant loolu laa
Naka la relâché Mollah, Mollah di ko attaqué mu daw.
Pourtant loolu laa ko wax de.
Te moom li mu wax Mollah dëgg la, mooy daf ne ko Mollah, yow ki nga wax ne da ngaa xarit ak moom, est-ce que doo ko mal na ko mal à l'aise? Parce que bu fekkee da ngay saaga ki nga xam moo bokk ci moom, yaa ngi koy indil problème. Mais moo daf ko attaqué sarse ko sa waay daw arrière, waxal ak yaa Moussa ne ko wurutoon daw arrière.
En tout cas man daal boo bëggee dégg dëgg, doo comprendre suñu journaliste yi, alaaji, vraiment. Des fois da ngay toog nga am xol bu da ngay toog mu yàgg nga man métier bi nga xam ni da nga ko doon toog, alaaji, di envier ñi nga xam ni dañ ci nekkoon, nga bëgg a mel ni ñoom soo màggee wala nga raw leen. Pour lan? Am envie servir sa dëkk, sa réew, liggéeyal sa réew, alaaji. Boo demee ba commencé ci di ci gis loo xamante ni si ni, alaaji, dafay commencé di salteel métier bi. Te bu doon ay animateur wala ñu kenn xamul ñoo jug di ko def sax, on pouvait comprendre, mais des journalistes, alaaji, di promouvoir ñoo xamante ni si ni waxuñu daray xam-xam lu dul yëkkati wax ju ñaaw. Loolu mënuñu koo xeex jamonoy Macky Sall ba agsi fii nii, ñu ëlbatiku bëgg ko accepter au nom de quoi? Ak di ko di reprendre lu mel noonu. Moo tax man dama jàpp ni les responsabilités sont partagées, parce que nag gis nga bu ñu paree ci boo moytul waa seen TV la jëm de, ñoom laa gën a yab.
Ah, ñu ko war a invité.
Déedéet, damay joxe exemple Damay joxe exemple, bu ñu xëyee invité ko, bu mu la bett de.
ko invité, ñooñu koy defuñu. Ya.
Lu leer laa lay wax. Bu ñu xëyee invité ko.
Kon tëj ko de.
Jël ko entretien, alaaji, bu mu la bett.
Tëj ko. Kon kay bu émission bi àggee, général boobu ñu dàq ko.
Non, gars yi defuñu nag, même bu ñu ko invité ci télé doful du, parce que bu waxee lu mu war a wax, boo liggéey gars yi kenn du ko invité, kenn dootu ko invité. Bu waxee lu mu war a wax, ba léegi kenn dootu ko invité. Mais man le fait que ñu invité koo xamante ne si dafay wax ay wax yu ñaaw, wax yu tegginewul, man loolu mooy sama problème. Loolu mooy sama problème ci affaire bi quoi. Et puis ma gis des Sénégalais, man yàlla daa def ni man du ma ko, man mosuma koo bàyyi xel. Mosuma koo jublu, parce que même jaww na ba muy def ay révélation sax, Sénégalais yi bari bari, parce que ni mu ko daan joxe, alaaj, nit mën nga am information joxe ko ci yar ak teggin. Mas ngaa dégg Ousmane Sonko waxoo tudd Mollah Morgun? Damaa jàpp ne xëy na loolu bokk na ci li ko metti, parce que alaaji ni mu daan def bokkul ci yar, bokkul ci teggin. Léegi nag il a qu'à assumer instant bii moom nekk fii, maanaam bokk ci loowu ñi nga xam ni dañu wàccu di lekkaat. Maanaam Mollah Morgun li mu doon wax démb barki démb yépp, boo dégloo tuuti ci ay discours, mi ngi nekk di weddiwaat bopp benn par benn. Ba pare nag boole jóg di sos. Alaaji, toog Canada naan diw def na lii, def na laa, dafa yomb, c'est trop facile. Toog Canada boo ar boo xëyee nekk ci deru gor ñi naan diw bi lii, diw bi laa, alaaji, te yow ñeme woo ñibbi si ci réew mi, ay c'est trop facile. Kon ku mel noonu, man dama jàpp ni bu ko chaîne yi nekkee fii di ko invité rek, man ñooñu laay jël comme des responsables, parce que koo xam ne c'est un fugitif, mën naa ni, parce que ñemewul ñibbisi, moom toog na wax ko carrément, ko xam ne yow ñemewoo ñibbisi, parce que boo ñibbisee xam na li, bu ñibbisee xam na li koy xaar. Déjà beneen plainte yokk na ci, mooy capitaine Sina Omar Touré bi nga xam ni porté na ko plainte moom itam. Parce que tout simplement dem nga ba changer veste, mais bëgg a jël ñoo xamante ni si ni ce sont des honnêtes hommes, alaaji, nga bëgg leen a peindre, tuumaal leen, taxal leen lu ne lu la neex nga yëkkati ko, yaakaar ni comme que yaa ngi Canada, gars yi duñu réagir, dañ lay porter plainte. Parce que li tax porter plainte bi am solo mooy, alaaji, boo naan ciix doo yàgg du àgg sa kër. Bu la porter plainte, aéroport fa nga wàcc fa la gars yi di la embarqué ñu la kaay.
Ma dana ñëw ku bëgg ñëw fii.
Léegi
waa Canada nag ñoo waa Canada ñu war bàyyi, Canada ñu war bàyyi ñuy def. Te
Non, xam nga état moom këyit la xam ak ku mu amal yenn convention yi. Bu fekkente ni ñaari réew yi ratifié wuñu ay convention, alaaji, mënoo fexe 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 ba idem pour Sénégal. Sénégal itam, maanaam loolu noonu la demee rek comme Canada. Moo tax Macky Sall jéemoon na lu ne ci Mollah Morgun pour indi woon ko, mënul ci moom dara.
Effectivement.
Mollah Morgun, Macky ko gënoon a xiif ñëpp. Macky def na lu ne, jéem na jaar fu ne, mënu ko indi, parce que convention yi nga xam ni tey jii ñaari réew waroon nañ ko mën a séq pour mën a yombal loolu, rataxal loolu, amul ci ñaari réew yi. Kon loolu moom mënuñu koo xaar. Moo tax Mollah loolu moo ko may fit.
Waaw, nañ tukki dem fa, dana sa tukki dem fa.
Def wala
Tukki dem fa gisante ak président Canada bi pour tukki fa.
Def fa lan?
Def fa visite.
Léegi après?
Boo dee waxtaan ak moom.
Koy waxtaan.
Waxtaan ak président bi boppam. Waxtaan ak président ba pare.